Asalaamaaleykum. Tey nag dañoo façon yéene ñëw ci situation bi nga xam ne réew mi ci la toll, comme ni nga xam ne noonu lañ ko daan defee. Bii nag mu nekk situation bu métti lool, ñi ci dee it wax dëgg Yàlla bari lool, ñi ci am ay gaañu gaañu bari, ñi ci yàqule bari. Ñi ci dee ñoo ngi leen di jaale seeni mbokk, ñi ci gaañu ñoo ngi leen di massaw, ñi ci yàqule it ñoo ngi leen di massaw. Waaye mbir la yoo xam ne képp koo xam ne yàgg ngaa topp vidéo yi ñuy def, di nga gis ne yàgg nañ di ci wax ak di ko bàyyiloo xel nit ñi tey artu. Ndax Yàlla dogal na janvier 2017 la njëkkoon def ab vidéo tuddee woon ko lettre ouverte au président de la république. Yàlla dogal ci ginnaaw gi defoon nañ benn vidéo it tuddee woon ko proposition de solution. Ginnaaw gi it defaatoon nañ beneen vidéo boo xam ne dafa jëm ci fii àdduna bi toll ca booba, ndax boobu mu ngi génnoon octobre 2017, di wax ne jamono dafa toll ci transition, ñu war a jugee ci benn cycle dem ci beneen cycle. Di wax ne képp ku am gis-gis ku ne su amee su xoolee rek dina xam fi àdduna bi toll. Te loolu nag suñ ci yeggee, nit ñi nañ daan gisee, nañ daan xalaatee, nañ daan déggee, nañ daan dundee, daanaka lépp day soppeeku. Te it dañoo yàgg di fàttali ak di bàyyiloo xel, ndax Yàlla day wax ne wattaqu fitnatan laa tusibanna allazina zalamu minkum xaasatan waalamu anna Allaha shadidul iqaab. Yàlla day wax ne bàyyi leen xel fitna, ndax moom kat du dal ci kaw ñi nga xam ne ñoo tooñ ci yéen kepp. Mu ne xam leen ne Yàlla moom ku tar yi daan la. Yàlla li nga xam ne ci la ñuy xiirtal mooy li ñu tubaab di wax prévention. Moo tax mu ne nañu bàyyi xel fitna, ndax fitna googa ca boppam daa am lu ci Yàlla wax. Yàlla dafa wax ne wal fitnatu ashaddu min al xatli ak wal fitnatu akbaru min al xatli. Yàlla dafa wax ne fitna moo gën a tar rey. Yàlla wax na it fitna moo gën a rëy rey. Nga xam ne fitna su teewee ci ay nit, nit ñooña dee day nekk lu oyof lool ca ñoom. Looloo tax suñ borom dañu ko bàyyiloo xel ngir ñu bañ caa yegg. Ñun nag li ñuy wax day jëm ci ki jiite ak ñamu jiite ñépp. Yàlla dafa am benn wax bu mu wax ci alquran ne wa huwa allazi ja'alakum xalaa'ifa al ardi wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajatin li yabluwakum fi ma aataakum inna rabbaka sarihul iqaab wa innahu la gafurun rahim. Yàlla dafa wax ne moom moo ñu def ñun ñu doon kuutaayul suuf, mooy ñu nekk ay xalifaay suuf, maa fii ci suuf si. Mu ne mu yëkkati darajaay ñenn ñi ci kaw ñeneen ñi ngir nattu leen ca lam leen jox. Mu ne nag sa borom moom ku gaaw ci ay daan la, te moom it jéggalaa kónda, te it jaglekatu yërmande la. Kon nit ñi ak ku mën a doon ku ne ak position bi nga mën a am, na nga xam ne ñun ñépp ginnaaw bi ñu doonee ay xalifa ci suuf si, moom moo yëkkati darajaay ñenn ñi ci kaw ñeneen ñi. Waaye yëkkatiwul darajaay ñenn ñi ci kaw ñeneen ñi ci neen rek, da koo def ngir nattu leen ca lam leen jox. Te Yàlla soo demee ci alquran ci sootu Mulk wax na ne alladi xalaqal mawta wal xayaata li yabluwakumu ayyukumu axsanu amala wa huwa al azizul gafuur. Yàlla moom mu ne moom mooy ki bind dee, bind dund ngir nattuñu ana kan ci ñun mooy gën a rafeti jëf. Nga xam ne ki nga xam ne Yàlla dafa dogal bi njiitu réew, responsabilité bi ko Yàlla jox, nga xam ne ñamu jiite ñépp, maanaam seenum njàng, seenu dund, seenu faju, seen sécurité, seenu jàmm, lépp dafa nekk ci loxoom.
Nga xam ne ku mu mën a doon ku ne ci réew mi, ku am responsabilité, ci suufu responsabilité am nga nekk, su dee ci wàllu àdduna ak na nga xam ne noonu la ñuy dunde. Te Yàlla kat loolu mu ko ko jox, joxu ko ko ci neen, waaye da ko ko jox di ko nattu. Ñeneen ñi nga xam ne it dañoo am ay responsabilité, kenn ku ci ne ak kum ci mën a doon ku ne, mu xam ne moom it fa mu nekk ak fa mu toog ak fa mu toll, daraja ju mën a am, Yàlla moo ko ko jox ngir di ko nattu, di xool lan la cay def, ndax da cay doxalee nam ca war a doxalee, waa ndax da cay doxalee nu dul noonu. Lii nag mu nekk mbir yoo xam ne mbir yu mat a bàyyi xel la, ndax la Yàlla jeexalee aaya ba dana inna rabbaka sarihun xiqaab, Yàlla kat ku gaaw ci daan la. Soo yëkkatee darajaay nit ci kaw ñeneen ñi, day moom dalay nattu di xool naka ngay doxalee lam la jox yow. Soo ko doxalee wut ca yoon, mu ne moom kat ku gaawi daan la. Soo ko doxalee teg ko ca yoon, mu ne moom kat gafuur la di raxiim. Yii nag mu nekk ay mbir yoo xam ne kenn ku ci ne ci ñun war na koo bàyyi xel, kenn ku ci ne fa mu féete ak responsabilité ba mu am, mu xool naka lay def ba mën caa jëriñ ñamu yilif ca loola, xool jiital naka lay jiitalee yërmande ak justice ak égalité ca ñamu jiite ba kenn ku ci ne mën a jëriñu ca loola. Kenn ku ci ne nag fu mu mën a doon ak foo mën a féete. Yàlla su ko sooboon mu organiser àdduna bi noo xam ne kenn ku ci ne sa biir kër, sa biir njaboot képp ngay yilif, doo yilif lu weesu loola. Waaye képp ku fi boroomi kër, Yàlla jël responsabilité ab réewum lëmm teg ko ci sab loxo, yow kat lépp lu aju ci waa réew ma ak lépp lu aju ci réew ma, suñ borom ci sa loxo la ko teg. Loolu du responsabilité bu ndaw, te loolu teraanga munu koo weesu. Yàlla dafa wax ci alquran ne wala xad karramna bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri walbaxri wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqnaa tafdila. Yàlla dafa wax ne moom moo teral doomu aadama. Ñun nag dañuy faral di wax ne teraanga googu ku ci mënta yokk dara bu ci wàññi dara, te loolu nag ñépp a ci bokk yam. Waaye teraanga mënta weesu nit ki ngay nit ñi nit ñi. Mën na saa wax ne xamoo lu ñëpp xamul, meloo lu ñëpp melul, amoo lu ñëpp amul. Suñ borom ci mbaaxam ak yërmande mu jël la jiital la ci kaw ñooñu ñëpp, ne la ñii kat yow yaa ma doy ci lii. Loolu teraanga mënu koo weesu. Te it njaboot bu mu mën a doon, même chef de famille bu mu mën a doon, sa njaboot xeetu njaboot gu ne danga ko am ci sa biir. Waaye ñëpp danga leen a war a njaboote. Kon kenn ku ci ne di nga xam ban traitement ngay jaar ba li ñu bëgg ci moom, ba kër gi mën a dal, ba njaboot gi mën a dal, nga mën koo def. Ndax nit ñi dañuy faral di wax loi, loi suñ ko tëralee dañ koo tëral ngir mu nekk loo xam ne day def ordre ci biir société bi. Waaye su fekkee ne loi dañ koo tëral, ñu bëgg koo teg ci kaw aw nit mu jur désordre, day jarkat ñu taxawaat xool ana naka la ñuy doxalee ba nga xam ne kat désordre bii dana arrêté, ban solution la ñuy xool ba mën a jéggi lii, ba nga xam ne fañ bëgg a yegg, xana fañ bëgg a yeggale réew mi dinañ ko fa mën a yeggale ci jàmm te benn jafe-jafe du am. Te loolu gis naa ne mbir la moo xam ne suñ ko bàyyi woon xel di ci xelaat, ñun ñëpp ñu fexe mu doon suñu yitte, ñun ñëpp suñu yitte doon naka la ñuy def ba solution mën a am te lépp tegu ci dëgg. Gis naa ne su boobaa dana am njëriñ lool ci ku ne, dana am njëriñ ci réew mi, ndax waa réew mi ku ne xam na ne sonn nañ, ñàkk ak li jox ak ñàkk yaatu na fi. Am na ci nit ñoo xam ne dañuy xëy di wut lu ñu dundee ca bis ba. Ñooñu ñëpp nag mbir yi su taggatémbee, ñoom ñëpp dañuy mujj amee jafe-jafe ba mën nañoo yegg ci jëf loo xam ne sax nekkul lu ñu leen xamee woon démb, tey doog a ñëw. Kon nag macha allah, ñoo ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp, jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum.